Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi safar Lasrar TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di leen tatagal, di leen ñaan Yàlla, waaye di ko sàkku seen bu baax a baax a baax a baax. Di jéggalu nag si gujjee dugal li nga xam ne moo nekk dars we jàppoon rek moo tax. Tey nag dafa bari ñoo xam ne dañuy oo di wax si wàllum àndandoo wala rab wala jinne, moo xam nañ koy tuddee, bu mu si mënti doon rek. Laay ji bokk na ci yi nga xamante ni am na si solo lool te baax na ci, mooy yaa maxsara jinni wal insi in istataatum ba si ilaa bi sultaanin mubin. Bu ko defee, boo ko bindee laay jooju, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Bu ko defee, mën nga koo xooj, nga def si li nga xam ne moo nekk reenu daxaar. Bu si defee reenu daxaar nag, danga koy baxala baxala baxal bu mu tàng, nga xam ne ñeme nga ko naan, nga daal di si naan ba sa biir bu fees, li si des nga teg ko di ko sangoo pendant une semaine. Ci kàttanu Yàlla, bu fekkente ne jinne la wala ngelaw wala àndandoo bu nekk ci yow, Yàlla mun na la defal tawfeex bu baax a baax a baax. Waaye di leen fàttali jaaru yi ak ndombo yi nga xamante ni nekk na fi, ak yeneen cangat yi nga xamante ni mu ngi fi.